Bi ñu def ko ci ginnaaw fii ñuy demee douche.
Pardon?
Billaay, loolu la ma wax.
Moom ku góor ki moo la ne bu ngeen ko mënul def si Anna Njaay bi, mu defal la bagage si sa bunaanees bi.
Waaw, ñu def 3 ans. Mais le gars, à chaque fois daf may wax ay waxi laalante. Te man loolu musul nekk sama xel.
Waxu laalante, waaw, c'est-à-dire flirt wala laalante carrément?
Laalante carrément.
Ah waaw.
Te man booy xool sax, man moom laa njëkk a flirter.
Waaw.
Maa ngi loo wax, mais fan yii nag dañ see amoon problème, ñu bàyyante parce que ba bu subaa bëgg loolu. Léegi nag ma ne woon naa la woon laaj la ba xam, parce que dem da ba proposé ba sax de fekkente ne bu duñu ko def ci aana bi. Ñu def ko ci ginnaaw fii ñuy demee douche.
Pardon?
Billaay, loolu la ma wax.
Moom ku góor ki moo la ne bu ngeen ko mënul def si Anna Njaay bi, mu defal la bagage si sa bunaanees bi.
Waaw.
Waa, léegi?
Léegi man ma ne ko non, non, loolu moo tax sax ñu bàyyante suñu bàyyante bii.
Waaw.
Mais man dama décidé bloqué ko fépp parce que man musuma nekk ci ay affaire yooyu noonu.
Gis nga, ma chérie, defal très attention góor buy def yenn yi. Góor guy ñëw di la proposer ay affaire bunaanees moom, merci rek. Du affaire góor jigéen la wala du góor jigéen, déedéet. Du affaire góor jigéen la wala du góor jigéen, ma chérie. Non, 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 bàyyi leen góor du non, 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 góoru góor jigéen du bëgg taatu ta naka bunaaneesu jigéen. Góor jigéen bunaaneesu góor lay wër, du wër bunaaneesu jigéen. Arrêté leen yooyu yéen tamit. Bon, je pense, hein, après je sais pas, xaw ma nu ñuy dundee, mais gis nga, ma chérie, jël leen seen abonnement live fii ak heure bi jot na presque, damay dem live privé parce que Tidiane laay bañ mu yeew ndax aw ma ku ma ko teel. Fii ak voilà, quelques minutes damay dem live privé. Jël leen seen abonnement, ñu dem live privé. Lan laa doon wax sax? Dama ne copain boo xamante ne daf la wax ne dalay takk wala waxul affaire takk?
Non, mosul wax ay affaire takk, def ni ko day def ay formation, après dina ba takk.
Musul wax affaire takk ba pare mu bëgg a yàq sa bunaanees gi. Ma chérie, foo toog di fa bàyyi ay day.
Ah, moo tax ba musuma nangu def ak loolu ak moom. Te à chaque fois damay menacé naan dama lay bàyyi, ba mujj gi man maa ko bàyyi, bloqué ko fépp. Mais day def le tout pour di ma woo, mais heure bu ma woowee ci yeneen numéro rek dama koy bloqué. Parce que man wax fa dëgg Yàlla, bëgguma def yoo xamante ne neexul Yàlla ci alors que koo xamante ne.
Waxuma la neexul Yàlla sax, ñaar yépp neexul Yàlla, rawatina ginnaaw boobu noonu. Booboo gën a neexadi Yàlla sax que lépp loo gis. Bunaanees boobu moo gën a neexadi Yàlla sax loo gis, ma chérie. Bañal ba ut ku la bañ la, s'il te plaît, bul accepter lii. Daa nar a yàq sa taat yi ba mu yàqu yaxet. Dala naan gardeel sa ndaw. Yooyu la góor ñi di defan, gardeel sa ndaw, après man bu ma nuñ koy waxatee, bu ñu demee ba de toute façon cëppaandaw gi man maa lay takk. Yenn saay sa góor di jëw pour jël sa ndaw, nga ne ko déedéet, damay garder sama bopp pour xaar ba naka lële jot, sama xew jot. Mu ne la déedéet, de toute façon man maa lay takk, su ma jëlee sa ndaw amul problème. Bu jëlee sa ndaw, yow dootoo ko defati. Bàyyil, s'il te plaît, ma chérie, bul ko jox nii kanam bi nii ginnaaw gi. Kii fu mu tëddee lay wër. Bu fekkee xuuñ na ba ay limoom di direeku di ko topp, na dem mu lële na le, comment le dire, na dem fay ji ñiy jaay seen bopp, mu dem fay mu tëddee leen. Yow bu fekkee dalaa bëgg a takk, na la denc ba takk gi jot, amul leneen, dégg nga?
Ok, dama jaaxle ndax waa ji kat dem nañ 3 ans, dama sacrifier lépp yi. Bon, mais à chaque fois dafay dem ba damay menacé sax daa pour ba dem ci yeneen jigéen, mais man dama naan ko demal parce que man ñàkkuma fay def. Dama ne ko carrément dama la jox sama bopp. Mooy que ma lay jox fi nga xamante ne dama fay demee douche nga may yàq, te yéen góor ñi kenn xamul leen. Man nga xëy war ba dem feneen.
Ma chérie, Ma chérie, defal liñ la wax, dégg nga?
Waaw, d'accord. Merci.
Waa kay.
Ma kay ma woon naa la woo pour conseil la. Merci beaucoup.
Très bien, ma chérie, de rien.
Mais bëgg na.
Ah, maa la raw moom ci kër. Dama gaaw, weeru baraxlu laa juddu. Allo?
Allo, Besté.
Oui.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Bien, merci. En fait, dama doon laajte. Man ak sama wujju.
Su ma toogee damay mballu rek, s'il te plaît, bu ma jugé.
Ah xarit, waxaguma sax nga fël sama gémmañ gi, yaa may duulal de.
Léegi instant bi dama dem ba sentir que ni sama anus bi dafa mel ne lu ubbeeku.
Ah.
En plus dafay xaw a am odeur. Su ma solee tubéy day mel ne lu tooy genre.
Waxal sa dëgg.
Ah.
Yaa ngi carotte sa bopp mbaa yaa ngi ñàmbi sa bopp, Collé?
Non, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi fa yóndee baaraam?
Non, damay tëdd di mballu, genre damay kepp sama tànk yooyu daanu.
Dangaa bëgg a wax yow mballu gi moo la moo yaatal Anna Ndiaye?
Xaw ma sax parce que comprendre ma. Te instant bii nii sama copain bi dafa wax dafa bëgg a def différence.
Yow loola dugal ci club mballu mbow?
Xaw ma sax, man su ma toogee nii sama xel da siy nekk.
Xanaa booy mballu doo raxas sa loxo yi?
Non, duma dugal sama loxo.
Non, kii mu ngi carotte boppam de, bu ñàmbiwul boppam mu ngi baaraam boppam. Waaye xam nga jigéen ñi rek, xam nga leen, bu ñu ñëwee fii li xew duñ la ko wax de. Yii moo mën a dagg sama xol. Waaye man publier wu ma sama vidéo bi di.
Non, franchement parler.
Waaye tey man publier wu ma vidéo di, maa ngi koy doogay xalaat. Te am na vidéo bu ma wonoon dugal. Che ma xalaat Tidiane moo ma traumatisé laa lay wax ni. Dugaluma sama cas bi ma waroon dugal di. Non mais sérieusement. Che Tidiane moo ma egg fu ma Yàlla eggul. Non, xale bi c'est quelque chose. Ok ma chérie, waaw.
Franchement parler, duma dugal dara sama aara bi, genre damay tëdd.
Noonu yee ko yónni Tidiane, noonu yee ko yónni. Ma chérie, est-ce que doo dem ci gynécologue nga xool, surtout liquide boobu di génn sa taat yi nga ne day xeeñ?
Waaw, sama kanam bi day am odeur.
Dama ci kële, dama ci gynécologue ma chérie. Ça fait combien de temps muy xeeñ ni?
Genre ay une semaine, 2 semaines.
Ma chérie, demal hôpital nga xool sa taat yi balaa muy génnee sax.
D'accord, baax.
Demal hôpital. Yow taat yuy xeeñ, ma chérie, c'est pas normal. Taat warul xeeñ, taat dafa war a xeeñ taat, mais warul xeeñ nëb. Wax dëgg Yàlla, loolu infection moo koy def. Xam naa da nga nekk di kii nii bés si bàyyi Tidiane borom gàmmu gi. Ah waaw, borom gàmmu gi, wax nga dëgg de. Ma ne ko wax nga dëgg de, période am jot na, période am jot na. Bon bref, ma chérie, say slip yaa ngi koy weer ci naaj bi, sa hygiène yaa ngi koy, sa hygiène intime ça va?
Non, sama slip pas tout le temps laa koy weer si naaj bi, parfois si douche bi laa koy weer, genre yooyu.
Boo weeree ci douche bi, est-ce que balaa nga koy sol yaa ngi koy tàngal, cela veut dire di ko paase?
Non.
Balaa ngay solati sa slip dee ko paase. Sa slip aussi yaa ngi koy changer souvent, parce que yéen xale yi, je sais pas, tu as quel âge?
18 ans.
Bon, 18 ans. Filtre bi si dindi ko laa jëm parce que fatt na ma, sonal na ma franchement. Ama dindi nday filtre bi parce que dama sonn man. Saa su nekk nga naan nii naan nii, ama dindi ko def sans filtre. Sans filtre la ñuy live tey, wuyul sans filtre. Dama sonn ci filtre bi, saa yoo ko dindee mu dañ, saa yoo ko defee mu dañ, dama sonn. Ma chérie, dama ne demal ngir Yàlla si gynécologue, demal gisi ji gynécologue nga wax ko carrément ne ko yow nu ñu koy waxasee sa taat yi ñu ngi génnee lale, ñu ngi génnee ndox bu xeeñ a xeeñ. Bu dee 2 semaines la, ne ko ça fait 3 semaines. Bon, dina la savonné foofu tuuti nag, ndax dina la ne waroon nga ñëw bu yàgg.
D'accord.
Mais demal, demal nu mu gën a gaawee, s'il te plaît, dégg nga?
Ok, d'accord.
Voilà mon bébé, Aïcha, dawal gaaw balaa muy trop tard. Non mais sans déconner.
Maa besti, man de dama am sama benn copain. Léegi moom nag dama war a takk, indi na premier cadeau ba pare bañ jàppoon jour.
Waaw.
Ah, léegi bi ñu jàppee jour nag, xam nga moom maçon la. Day yéeg ci ay kii, nu mu tuddati, ay immeuble di raax. Ay comme ça yooyu noonu. Léegi mu am benn jour muy liggéey. Léegi bi muy liggéey, xam nga dañ leen ñu montel affaire yoo xam ne boo waree daanu da lay sauver. Léegi moom doon na daanu mais àggul suuf, mais weñ moo jàpp ci affaire yi bañ opéré ko nag.
Ah déet, comprendre ma de, maa ngi amoon ku ma doon bloqué YouTube te damaa juum sax, dindi naa ko. Nga ne lu xew? Yaag sa copain bi daf la waroon ñaan si?
Waaw, ba indi premier cadeau ba pare.
Waaw.
Léegi bi mu indee premier cadeau ba pare, moom nag maçon la, day yéeg ba ci kaw ay immeuble.
Waaw.
Léegi nag mais buy daanu du laal suuf, mais bi muy daanu naka la kii bi, xam naa da doon wëndeelu. Léegi affaire yi daal la weñ yi laal bañ opéré ko, falaamoon na ma ko sax.
Anamu ah fa ak intelligent.
Falaam ni falaam boo ko viwee day dem, yow kese yaa koy mën a gis.
Xaw ma ko woon sax, ak intelligente comme ça. Bu ma ko nee anamu, mu ne ma flamme la woon, du kii. Ok.
Barki Yàlla, billaahi, sama xarit bi fi nekkul ko doon mu wax ni nii dëgg la moom.
Dëgg la kay, ok.
Billaahi. Affaire bi nag man damaa jaaxal nag, opéré na affaire yi.
Waaye moom lan moo ko dal nga ne ba mu wëndeeloo ci air bi noonu ba atterrir? Lan moo atterrir noonu?
Ah moom de nee na weñ yi daal, nee na daal ay weñ daal moo xoos, mu opéré nakk bi ak affaire bi daal, loolu daal la ma wax.
Waa weñ yi, waa doo wax wax ji lu xew, lan moo tax ñu opéré ko?
Comme ça affaire bi weñ yi moo bënn kii bi.
Lan?
Moo laal affaire nakk bi ak laalaale affaire am bi, ablaay bi.
Waa.
Ñu opéré tamit ablaay bi tamit, opéré ko ñaari yoon.
Yow comme gis nga photo te ñun gisuñu photo.
Ah.
Maa la gën a gaaw, billaay Mariam, damaa gaaw ci bloqué de man. Ay mbirum lacc ba bloqué la. Mo yow waxuma loolu de, ba nga ko gisee affaire yi naka la ko xoosee, comme yaa gis photo bi?
Comme genre bëtt bëtt la ko def, xam nga da koo opéré, après bi ñu ko opéré ba pare mu vidéo ko, ñu lëmas affaire bi ak nakk bi tamit, ñu am luñ taf si nakk bi. An ma koy yónnee te man damaa war a takk, man looloo ma jaaxal.
Ah, nee na ñëwoon na fi. Non, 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 bii ñëwu fi woon de. Waa ji moo ñëwoon di mito. Waa ji moo ñëwoon di mito. Da ngeen a fàtte. Keneen ki moo fi ñëwoon di mito di, da ngeen a fàtte ku ñëwoon di mito, fenkat boobu noonu.
Eh, man musuma fee ñëw may.
Non, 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 dañoo kaa bi la ñuy wax, ñëwoon na fi. Non, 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 du même personne de, bu leen jaawale sax. Mbelloo moo ñëwoon te da doon duul. Ah kay.
Non, man duuluma de, mais man Takk bi ak nan.
Mu ngi noonu. Maçon bi mais kooku
Xoolal sa kaa bi may
kooku moom duulkat la, bloqué naa ko. Waa ma chérie.
Man daal li ma si jaaxal takk gi, man damaa war a dugg.
Waa moom wér na wala wérul?
Non, non, wéragul moom, affaire yi moom wérul ndax affaire bi yàggul.
Waaw, mais ma chérie, comme affaire bi yàggul, ba bàyyi ko ba mu tane, ngeen xool ba xam affaire yi baax naam baaxul. Kii leen da ngeen jàpp date ba pare?
Jàppoon nañ dat kay.
Waaw, mais kii leen, pousse leen date bi, ma chérie.
Ah, xanaa loolu.
Ah déedéet, bul annuler mariage bi, mais mun nga pousse date bi parce que ah wóorul de.
Ah.
Ah, daa wóor, doo bàyyi ba mu leer ko ne awra baa ngi taxaw bay fonctionner, ah mu yéenam.
Ah waaw, kon baax na. Man aw ma woon sax ku ma ci xelal parce que man mënuma woon dem sama yaay di ko wax soit quelque alpha mu naan ay réglé nag ñoom seen, xam nga maire yi mooy loolu.
Ah ma chérie, mu ngi noonu. En tout cas comme ni nga ko waxee, dama koy répéter, soit quelque alpha ba nañu repousser mariage bi rek ba ab lu ñu ci leer. Bii néeg dafa am solo ci mariage de.
Moo ma jaaxal loolu moom, moo tax ñuy dugg ci affaire yi.
Quel que soit alpha la bëggoon wax, soit quelque alpha, dafa dégg français, kenn du moom, ma chérie.
Dama juum.
Non, da nga juum, affaire bee la choqué nag, lii dafa choquant ah.
Dama choqué moom, billaay.
Loolu la nag moo tax gis nga ma chérie, repousser mariage bi c'est mieux. Boo demee ba nga gis ne wax dëgg Yàlla lii mu wan la ta bum la ko wax kese de, demal nga testé ma chérie, na ko dal nga sa nga laal, nga sentir, nga xool. Bu dee baax na, c'est très bien. Bu dee gis nga ne affaire bi nag def nga lu ne, awra bi ne du abajada moom, xamal ne ah ngeen puusaat ko rek tànk kii bul ba kii baaxul de.
Waaw, baax na.
Waa kay, ba pare bu la waxee rek nee ko bàyyi ba tane, bu ko wax sax ay bàyyi ba kii, déedéet, da nga koy gën a muus, da nga ko naan comme affaire yi mu ngi lay doogay dal, bàyyi ba nga gën a tane. Boo gënee tane ñu doogay sëy. Nga ne ko mënuñoo sëy def suñu mariage ci nii état bi nga nekkee nii aussi. Bu la nee déedéet, bàyyi rek ñu sëy, nga ne ko déedéet, bàyyi rek. Yow tamit bàyyi dëgër bopp, bàyyi ba nga tane. Bis boo tanee ba ñu dindil la bande bi, ba docteur yi man ak yow ñu ànd ba docteur yi ne la carrément sa awra bi mu ngi fonctionné waat normal, que sa wér gu yaram ça va, nekk nga en état dugg ci mariage bi, boobaa ñu doogay def. Nga ne ko loolu kiiwul yow.
Dañu am jëkkër. Un jour suñu jëkkër proposé ñu pour ñu def affaire bi à trois.
Waa.
Léegi ñu dem ba ci biir, man ak sama wujju ñuy sentirante. Léegi un jour mu bett ñu, man ak sama wujju ñuy def affaire bi. Léegi depuis loolu daf ñu mere. Sama wujju sax moo ne naa la woo laaj la ba xam loo ñuy conseillé, parce que depuis wax ak ñun.
Yow nga ne yow sa borom kër da ngeen doon def plan A ñett, yow yaay aaw wala yaay ñaareel?
Man maay aawo.
Yow yaay aawo. Sa jëkkër daf leen a proposé yow aawo yaay, ñaareel tante ak moom mu ñetteel leen. Ngeen nekk ci biir néeg bi di laalante.
Proposé.
Léegi ci laalante boobu ngeen di laalante yéen ñett, ngeen dem ba yàqu yàq sa ñaareel tànta, ngeen xaw a waala ku nekk xaw a am cofeel ci sa morom côté laalante bi, je sais pas. Léegi sa jëkkër ba mu génnee, fan la demoon? Dafa liggéey?
Moom dafa demoon liggéey.
Dafa demoon?
Dafa demoon liggéey.
Ok, dafa demoon liggéey. Ba mu ñëwee, xanaa yéen xamu leen heure bu muy wàcc, je sais pas.
Non, jour boobu dafa am lu mu fàtte, dafa am contrat bu mu fàtte ci kër gi, ñëw doon ko jël si.
Ah ok, warul woon ñëw heure boobu. Léegi mu ñëw heure boobu noonu, ci la leen gisee yow ak sa wujju. Fu ngeen nekkoon, néeg tànta wala sa néeg yow?
Sama néeg lañu nekkoon.
Ngeen def tuunu neen.
Léegi dañ doon laajte ba xam loo ñuy xelal, ndax dañoo mere depuis ñu ñaar ñëpp boo ko seet.
Waxuma loolu de, ma chérie, néeg bi foog ñu dugg ci, ma chérie, bu ñu xañ loolu, dañoo bëgg a xam. Dama dañ kumpa, sinon ma tëddee du ma nelaw. Yow dama ne sa jëkkër lu mu leen fekkee tuunu neen?
Tuunu ne ñu nekkante si man ak moom, man ak sama wujj.
Ah, léegi mu ne mu wax lan ba mu leen gisee? Ba mu leen gisee, lan la wax, ma chérie?
Waxuñu dara, ku ne deew ak sa gàcce.
Waxul dara? Sa jëkkër daa génnaat néeg bi noonu, jël la muy jël, dem yoonam?
Ba tey waxul dara.
Waaye yéen loolu tamit lu leen ko jaral, xarit?
Ah, moom moo ko njëkkee di.
Moom ay ñett, waaye baax na ci moom, très bien, c'est très bien. Yow ngay boole ñaari jigéen pour ñu sa aawo ak du da nga ñeme lu salte rek, jëlal résultat baa ngi nii, boole nga leen, nobante nañ. Da ngeen nobante wala c'est juste laalante parlant?
Ah, affaire yi bu ñu nekkee daal, ku ne sa xel dina ci dem, te buñ koy def tamit day nekk sans gêne.
Sans gêne.
Waaw.
Cela veut dire da ngeen di am, rien n'est interdit, ah?
Lépp la ñuy def.
Da ngeen di jëlante ay Ay yéen lu ngeen di def, sisonte wala da ngeen di jëlante ay lële di ko dugalante seeni mbir?
Lépp la ñuy def. Day ñappante rek.
Dañuy lan?
Ku ne yëg.
Da ngeen di lan?
Dañoo jàpp.
Non, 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 attends, j'ai pas compris. Da ngeen di lan?
Ay ñappante.
Waaye luy ñëppante? Luy ñëppante?
Ku ne yëg sa kaw morom rek, neexal ko ba mu neex.
Waaye amul dugg dara luy dugg ci taat yi daal?
Non, dugaluñu dara.
Waaye ñëppante moom, ma chérie, moo bi foo ko jëlee? Ñëppante daa sax sori fu mu jëlee moo bi. Ay, kii moo féroce. Waa léegi yow ma chérie, seen jëkkër moom baax na, c'est très bien fait pour lui, parce que nan ngay boolee sa aawo di boole sa góor ñi ñoo ñeme yëf yi si boppam. Leer na ma ne da doon seetaan film laalante, affaire yi jox ko envie, mu ne xaaral ma dem woo aawo, woo ñaareel, boole leen ci benn néeg, ñu comme ça bàyyee leen sama yaram rek, bàyyi sama yaram glissé rek, ñu def ca la leen saf. Looloo ko dugal ci lii. Yow xamoo góor ñi dañoo wuyu. Ah waa léegi nag, ma chérie, def ngeen ko léegi.
Ah, lu ñu war a def kay dañ lay laaj.
Lan ngeen war a def? Bu dee da leen bëgg fase, na leen fase. Bu dee bëggu leen fase, na leen bàyyi. Luy problème bi moom lii yëpp moom moo ko andi. Ah, seen jëkkër moom moo def lii yëpp, ma chérie. Yéen vous n'êtes pas fautive. Muy yow di sa ñaareel bi, yéen ñaar defu leen dara. Seen jëkkër moo leen boole, tàmm leen boole ci biir néeg. Bu leen ko deful woon, yéen xalaatu seen juróom-ñaari xel. Xam nga yow avant daanoo def lii. Ah, ci lu ma foog, xaw ma la. Avant yaa xamoon nga affaire yi wala xamoo ko woon?
Non, moom moo ñu ko proposé.
Voilà.
Parce que première fois.
Yéen da ngay xool lii rek, da ngay xool góor ñi rek, da ngay xool góor ñi. Yow da ngay gis ne sa yaay da lay yar, sa papa yar la, ñu yar la fañ la war a yaree, jox la éducation bu baax. Musoo xam sax jigéen ak jigéen dañuy fóonante ou pas, wala góor ak góor. Gis nga leen, ñu ñëw jàpp la yow aawa ak ñaareel, boole leen ci benn néeg, naan leen defante leen lii, fóonante leen, maccante leen ay ween, Lekkante leen ay xaal yooyu la leen di def loo. Bu ko defee yéen tam ngeen koy def. Xoolal ñaar ñii rek, ku leen waxoon un bon jour di ngeen doon, ah, ñii doon nañ lees ba pare tab xas nañ ba ñam affaire yi ni peut-être neex na ci yéen, parce que sinon du ngeen doon làqatu di ko def. Nga takk ñaari jabar, ñoom ñaar ñu réglé. Léegi def nga leen lesbienne. Léegi on fait comment? Def na jabaram yi lesbienne. Góor ñi, sa jabar yi doon nañ lesbienne. Léegi de xoolal ba pare seen jëkkër, est-ce que xam nga ne liggéeyam yàqu na? Est-ce que xam nga ne seen jëkkër liggéeyam yàqu na, ma chérie?
Ah.
Dootul tranquille ti. Saa yu génnatee dina xalaat ne yéen a ngi ñëppante. Merci BG. Saa yu génnatee dina xalaat ne yéen a ngi ñappante yéen ñaar.
Ñu toog Ba keroog muy décider dara wala.
Yaa ko wax nag, du samay wax. Loo leen bëgg a def, ma chérie? Da ngeen bëgg a dem seen yoon?
Ñun kay demuñu, dañoo rus rek, ba pare dañoo xat parce que waxuñu dara.
Waaw, mais toog leen ngeen focus, toog leen ngeen focus te déglu ko. Comme waxagul dara kay, xam naa ci biir boppam mu ngi maudire boppam tey naan man xaw ma lii lan moo tax ma def ko, waaye baax na ci yow. Mu ngi noonu. Merci Mimi, mon petit cœur, merci beaucoup. Mu ngi noonu, ma chérie. En tout cas toog leen ngeen focus, bu leen ko wax tooy, bu leen ko wax wow. Bu ñëwee nee na da leen a mere, focus, jàpp boppam. Yéen tamit toog leen ngeen déglu ko, déglu leen ko, ma chérie. Àddina amul solo bay xool ndax dina xam nga fi mu ne nii ñemewu leen boole ma Samba, ñemewu leen boole ma Demba. Kii du boole de, ndax bu boolee moom ci boppam du ko arrangé, ndax fu mu leen boole yéen ñëpp di ngeen ko naka, yéen ñaar ñëpp di ngeen ne moom moo ñu boole def ñu lii, looloo tax ñu def lii. Waaw, ah, loolu rek la. Léegi nag, ça fait combien de temps lii ba mu xewee léegi, ma chérie?
Ci 3 semaines dong la toll.
3 semaines.
Waaw.
Chaque jour ngeen ko doon defante, waxa sa dëgg.
Déedéet, benn yoon rek dañ ko def.
Yéen moom tamit, ah, lu xew? Da ngeen xooñante woon wala da ngeen xooñoon rek?
Ah, xamuñu sax.
Beneen yoon dee leen xam ngeen andil ñu kii, parce que ñun dañuy topp kaa ba mu sës. Ah, toogal nga fokki.
D'accord.
Seen jëkkër ba mu leen betteeg léegi kay, nga ne ça fait 3 semaines.
Waaw.
3 semaines mu ngi wax ak yéen wala daa jàpp boppam? 3 semaines moom bëri na di.
Daa toog jàpp boppam.
Tëddantewul ak yéen, tëddantewul ak kenn ci yéen ñaar?
Moo tax affaire bi jaaxal ñu, deful dara ak ñun.
Tëddantewul ak yéen, mu ngi leen di nuyu wala nuyoo bi tamit da koo téye?
Mi ngi nuyoo ñun, su xëyee dem liggéey, su wàccee ñu jàpp boppam.
Ah, te yéen a ngi togg muy sol bu naaneesam googu.
Daa yàgg Daa yàgg, moo tax mu jaaxal ñu di.
Ah, bàyyi leen ko foofu, ma chérie. De toute façon 3 semaines yàgg na yàggul. Moom xooñ bu ko rayee dina ñëw di jéem a wax wala mu dem xooli ko feneen. Moom lii yëpp c'est de sa faute, ma chérie. Yéen defu leen dara. C'est très bien fait pour lui, c'est très bien fait pour lui. Toog leen ngeen focus, ma chérie. Lii mënu leen ci def dara de. Déggoo li ma leen wax? Yéen bu leen toog sax di tiit. Sa jëkkër xalaatul juróom-ñaari xelam mayu ko mu dem boole leen, ma chérie. Du leen boole de, xalaatu ko ci giiru dundam mu dem boole leen, xalaatu ko. Focusal ngeen toog ngeen sëy, ma chérie. Toog leen, lekk leen ba suur, naan leen ba màndi. Bis bu demee ba décider wax ak yéen, mu taaj leen tey sante moo gën, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Voilà, yéenam.